Amri liman ajazu an xaali anfusihim ak masakini. Waaw, samay mbir nan laa koy jooyalee jëmee ci ñoo xam ne ni miskin lottee ci seen bopp noonu lañ lottee ci seen bopp sama buur. Kon tey mu jël léppam joxal ko jëmee ko ci boromam. Moo tax sëriñ bi dafa jommal jamono keroog, parce que bëri na ñoo xam ne sax dégtal nañ ko ko ñoo ko gënoon a soxla, waaye gis nañu ko sëriñ bi dëddoo. Ñi nga xam ne ay ceddo lañ, nga xam ne yàkkamte nañoo falu buur ba borom xam-xam yi nekk ci seen ron, sëriñ bi jommal na leen. Moo tax ñooñu itam ñu ci bare bare ñoo wëlbatiku di jéem a jaxase sëriñ bi ak tubaab bi, parce que ñoom it sëriñ bi dafa mel ne ku màbb seen nguur, te liñ bëggoon ci nit ñi sëriñ bi daane na ci lu baree baree bare, ndax dafa mujj buur yu baree bare di jébbal ci Sëriñ Tuubaa. Loolu neexutoon buur yu baree baree bare. Moo tax tam buur siin nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla seetlu na sëriñ bi te am na fu mu ko taxaw, ndax booba bi ñuy tuumaal sëriñ bi ne dafa yor ay arme te ci tubaab bi lay dal, buur siin moo ne ko gis nga buur yii bëgg am ndam ci tubaab bi mën na leen a jaral sax ñu tàbbal ay ngànnaay ci kër gi ngir bëgg dëggal seen kàddu. Dama lay ñaan nga bàyyi ma sax saytu la kër gi, mooy kër Daaru Manaan. Loolu mooy sababu saayir bi tax ñu jël sëriñ bi génne ko réew mi yóbbu ci gànnaar. Waaw, loolu yëpp di wane ne booba daal sëriñ bi jommal na jamono, ndax booba ci ndawam la, daanaka 30 at yi mën nañu matagul wala day soog a mat. Ñu ne ko kaay jege buur, loolu tey bëri na ndaw lu am xam-xam loo xam ne buñ ne ko kaay nekk conseiller tel tel assemblée nationale wala président de la république, moom mbokkam yëpp danañ ko yëg. Boo xamee dana woote sax am feet ngir kontaan ca lool. Waaye sëriñ bi loolu daf ko dëgg woon. Am na bayit bu dëppoo ak moom bi mu naan zëngëdani tulu shamsi fi nazar ila nujumi fi samay wal xamar. Sëñ Tuubaa nee na jant moo fenk ci samay bët, jant bi fenk bu fenk ci samay bët nag moo tax mënumaa xool weer, mënumaa xool biddiw. Moom dana jàkk boromam ak ci yonent bi ne nañ fa jaaree suñ borom. Moo tax waa ji dikkoon ci moom di sàkku ndimbal ne ko gannaaw bu Yàlla jàll ak yonent bi, Sëñ Tuubaa da koo tontu ne ko ñooñu buñ jàllee dañ ma fa dul bàyyi nga di ma fa fekk. Kon moom fii la teg ba te moo tax biñ ne ko demal ci tuuti la jor mënu faa toog.
Jërëjëf sëñ bi, wax dëgg Yàlla macha Allah, loolu pour dëgg ñaari xaalu yooyu muy xaalu sax ak xaalu yooyu ak beneen la waaye sëñ bi da ngaa indi lu am solo muy Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu gisee li mu jombalee jamono mooy dañuy wax léegi nga dem ci buur bi dañ la woon ginnaaw, te loolu moom la nit ñi xamoon, ndax la joor xeer ba fi nekk ak day ñoo jàpp ne ku ànd rek buur rek jàppee ne joxoo ci li nga xam ne moom mooy dina lislaam. Loo ko tamit ci benn bés sëñ Tuubaa di ko wax naan ka jur kitaab bi wal xadis wal adab laa jëma ci dem wala dem yoor, maanaam man sama trésor téereb Yàlla bi la ak sunna, waaye ak ay xadis, waaye nekkul loo xam ci ab xaalis lay doon wala wurus bi ñu dajale, muy lu leer loo xam ci jot nga ko indi. Waaye sëñ bi te téere yi ku ko xool ci tàmbali ko gis ci xas yaa jëmatan ak sama ak sama bi la laay. Te sëñ bi nan la mën a dikkee ñëw ci jihaad bi nga xam ci ñu ko doon ji ci Amadou Bamba, ma ne ah kay damay jihaad, damay jihaad, waaye jihaad bi maa ngi ko def ci xam-xam ak ragal Yàlla.
Loolu nag di jàngale bu baax sëriñ bi ak dëggoom. Waaw, Sëriñ Tuubaa dëggu gi foo ko natt weesu na ko. Sëriñ Tuubaa fit gi ak njàmbaare gi foo ko natt weesu na ko. Ndax booba tubaab bi damay jihaad lay bañ a dégg. Tey comme ci jamono toll ci wàllu jihadisme, ci wàllu islamisme wala islamophobie yu mel noonu, ñu ñëw ne la ndax da ngay jihaad, te ki la koy wax ngànnaay la yor, te caay-caay gi foo ko natt weesu na ko. Sëñ bi ne seen kàddu gi ngeen wax ne damay jihaad, na ngeen xam ne kàddu gu wér la, kàddu gu dëggu la. Waaye nag jihaad bi ngeen yaakaar ne moom lay def ak gi may def bokkul. Man jihaadew ma ngànnaay, jihaadew ma fetal, waaye inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Sama jihaad mi ngi jaaree ci xam-xam ak ragal Yàlla. Te jihaad gi moo gën bu ngànnaay. Gis nga jihaadu ngànnaay lu woyof la. Te itam xikma bi ci nekk mooy tey jamono bu gis Yàlla tey bi jihaad gaa ngi ci. Dafa am jihaad boo xam ne yaram lay faagaagal, mooy ngànnaay. Am jihaad boo xam ne pas-pas lay faagaagal. Kii xeex ak yow ngir rey sa pas-pas, ak kii xeex ak yow ngir faagaagal sa yaram. Bu la reyee nga faatu sax, yow boo demee yóbbaale sa pas-pas. Borom pas-pas bu dëggu, léppam dëppoog lislaam, kooku boo ko songee rey ko, bu demee àllaaxira yóbbaale na pas-pasam, day texal. Waaye tey mën nañ la fee bàyyi song la jihaad ak yow rey sa pas-pas, donte yaa ngi fiy dund, sa gëm Yàlla wérul, sa pas-pas ci Yàlla wérul, Yàlla jaral la dara, donte yaa ngi dund nag, kooku kuy dund te dee la. Moo tax yonent bi waxoon na ci hadiis ne misaalu kuy tudd boromam ak ki tuddul boromam dafa mel ni ki dund ak ki dee. Kon nit mën nay dund nii di dox ay soxlaam, di faji soxlaam, nekk ca marché ba di jënd ko jaay, fekk ku dee la. La ko def mooy pas-pasam lañ rey. Waaye Sëñ Tuubaa nag pas-pas boobu la doon dekkal, mooy ragal Yàlla gi bu xasee ba dugg, xam-xam bi bu xasee ba dugg, tubaab bi mënatul ci yow dara. Parce que booba tubaab bi daa bëggoon a coloniser waa réew mi, am lu bëgg ñu doxee ko.
Am ñu bëgg ñu wegee ko ko, am ñu bëgg ñu toppe ko ay jàngale moom tubaab bi. Mu gis ne Sëriñ Tuubaa ku noppi ci moom njàngaleem sëriñ bi képp lay jëfee, te bu jëfee njàngaleem sëriñ bi mu jëfee mu dëppoo njàngaleem yonent bi, dëppoo alxuraanul karim. Tubaab bi ne kon kii nañ ko gàllankoor, nañ xeex ak moom. Kon xeex bi ñaar la: bëgg a saañ xam-xam bi, bëgg a saañ ragal Yàlla gi muy def ci nit ñi, moo tax ñu génne yaramam ne bu kon saafonteeg moom. Ñu ne nañ ko yóbbu ci àllu Gabon ba. Biñ ko yóbboo ci àllu Gabon ba, làkk bi sëriñ bi dégg ak ba ñooñee dégg bokk. Kon lim mën fii du ko mën foofa. Ñi nga xam ne defaroon na leen fii bañ am pas-pas bu ñuy doxee ba mu jaaxal tubaab bi, buñ ko fi nee seet jëlee ko fi, bu yàggee ñoom seen taal fay. Kon fii dana fay te fee dara du fa tàkk. Looloo nekkoon pas-pasu tubaab bi. Moo tax bi ñu ko àttee ci conseil privé bi, dañ ne il était mieux de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal. Lii moo doon pas-pas bi.
Waaw, waaye dëgg Yàlla day loolu de tubaab bi xam nga ne bu dikkaat yi tey ba gis Tuubaa ni mel, dañ xam ne am nañ defet, ndax l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal.
Macha Allah, macha Allah, ces enseignements
Wax dëgg Yàlla loolu ku tey ñëw de tubaab bi dana rus. Waaye sëñ bi comme ni nga ko waxee sànq rek, da ngaa waxaat lu am solo loo xam ci itinéraire bi, ndax Sëñ Moussa Ka dañu woon dem na Gabon ba dem Mayomba te mosu la yox yoxi ba dellu si Touba.
dëgg la.
Kon loolu képp koo xam si que li na ci histoire sëñ bi da nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon, ku am fit. Waaye sànq ñëwoon nga ci itinéraire bi daal di ñëw ci Ndar conseil privé bi ba mu yónnee maam Thierno Birahim ak lettre yi nga xam si doon nañ ko boole ci sëñ bi, mag ñi di ko jaxase tubaab bi ba ñëwee ba maam Thierno ñëwee Touba ñëwee Ndar.
Waaw, loolu boobu sëriñ bi ndigalu boromam lay déglu. Xam nga moom moo ñu jàngal laa taf'al shay'an bi ghayri izni fal izni shartun fi qabuli sha'ni. Daneen mbir mu mën a doon na nga ca déglu ndigal, parce que ndigal mooy tax sa borom nangu ko. Bi ko tubaab bi yónnee lettre di ko convoqué Ndar, te sëñ Tuubaa amagul ndigalal dellu, ndigalal dem, te la yebal Maam Cerno. Maam Cerno moo dem xamal tubaab bi ne li ngeen jot ci sëriñ bi newu fa, bu dee xeex du pas-pasam, wax la mu war a wax lépp ba dellu si. Bi mu dellu si it gis nga sëriñ bi ca la jot ndigal li ngir mën a dem. Bi mu jotee ndigal li ca la génn. Ba mu génnee daanaka bi muy dellu si la ko teree mat 8 at bariwul. Loolu mooy jaar-jaaru Ndar bi. Ba ci diggante bi ci la taalif sax xasida ak asiru googu nga dégg mu naan asiru mal abrara sena asiru wazanna ida ani hunaka asiru. Ñaari asiru yi bokkuñu, bu njëkk bi dox lay tekki, bu mujj bi ku ñu jàpp lay tekki. Moo tax mu ne asiru maa ngi dox ma al abrara ànd ak gaa ñu baax ñi, mooy ñan ahlu badrin. Te ci yoon wi la taalifee ahlu badar. Ñun ñi tey ku ne jàng nga, dama koy faral di wax ne nekkoon nañ ci classe di jàng, waaye classe ba nga nekkoon di jàng nit ñi luñ bari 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 daanaka duñ dépassé 100 personnes, duñ ko dépassé. Mais tey sëñ Bamba bu ma ne la woon limal ma ña nga bokkaloon terminal wala ña nga bokkaloon CM, buñ dee 100 personnes limal ñëpp ndax da nga ko mën. Te sëñ bi xool asma ahlu badrin la ko 313 yëpp indi na ci seen tur, boobu daa jàkkaarloog ñoom. Moo tax mu ne maa ngi doon ànd ak gaa ñu baax ñi, mooy ñan ahlu badrin. Waaye nag wa zanna la ida noon bi moom mi ngi njort ne hunaaka asiru, man jamono jooju ku ñu jàpp la, fekkee jàpp leen. Wax nañ ne sëriñ bi sax da daan bañ ñu naan bi tubaab bi jàppee sëriñ bi, waaye moom bi mu jàppee tubaab bi la, parce que am na lu bëggoon a liggéeyal boromam ca Gabon te mënu faa yóbbu boppam, ndax gaalu géej te mooy bato jàppandiwul ci moom. Tubaab bee ko daan na ko misaal ci ne ku rey sa mbaam yenu sa sëf. Waaw, ku rey sa mbaam yenu sa sëf. Tubaab bay mbaam bi nga xam ne moo yenu sëriñ bi yóbbu Gabon, dellu soir ko ci réew mi, yéen war ko yóbbu gànnaar, dellu soir ko ci réew mi, yóbbu ko ci yéen, indi ko njaareem ba ndigalal màggal gi ak xéwal yi nga xam ne mën na cee dotti ko ñun ñëpp ñu mën koo jëriñoo ba ëllëg mën a am. Waaye bu fekkoon saafante googu amul, xëy na du demee noonu.
Te tubaab bi moo nekkoon jumtukaay boo xam si Cheikh Ahmadou Bamba da cee jaaroon pour mën a liggéeyal Njool Màkka.
Ak kasa ngo.
Waaye ba Cheikh Ahmadou Bamba demee ci tukki bi, sërite bi Idil Mouridina ndax mën nañ koo xam.
Waaw, sëriñ bi moom am na lu mu ci junju ci xasida rum naa sukóori lesi di naan jaw fal fara lil wara mislal maharim. Waaw, xam nga loolu dañ ne jaw fal fara buñ ko doon misaal dafa mel ni li ci biir géej yëpp lekkante woon, lekkante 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 lekkante, li nga xam ne boo ko jàppee yóbbaale lépp, loolu mooy jaw fal fara nga xam ne sëriñ bi nee na moom la fa jëlee. Boo demee ci wala xar karam naa ana fu naan ijal rujon ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Yàlla suñu borom, Yàlla ma defal sama dellu ca réew ma muy suñu texe saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana, bis ba nga xam ne mbooleem mbindeef yi da nga leen dajale Yàlla ñu musal ci sawar. Kon mu mel ni kon texe la ñuy indil. Dégg nga sëñ Moussa Ka ne bu dul woon ak dem bi kon wolof nasaraani te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Kon daa mel ni bu demutoon dana doy waar lool. Te loolu sëriñ bi misaal na ko, nee na njëkk muy dem géej lii di liimaan lislaam lixsaan ñeew ci malakul muqarrab, ñeew ci benn nabiyul mursal. Kon moom jàlloon na diggante ma boromam weexoon na tàll, waaye mbooloo mi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk aw xeet, nan lay def ba muccal leen, nan lay def ba texeel leen, nan lay def ba jëlee leen yóbbal boo xam ne bu mat sëkk la, buñ ci sëggee jëriñu seen diggante ak seen borom. Loolu nag dëkk sëñ bi mën koo liggéey faaw mu jaxase tubaab. Loolu mooy sëriñ bi nga xam ne indil nañu ko. Li ci des nag mooy gëstu ko bu wér a wér. Damay faral di wax ne képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa kenn war ta dox sa diggante njàngaleem sëriñ, parce que topp bi nga topp njàngale mi, roy bi nga koy roy ci dundin, roy bi nga koy roy ci jëfin, yow loolu moo lay muccal. Waaye duwul ne sëriñ bi dem na ci géej gi rek liggéey li muy liggéey rek, ñun daal nañ lekk nañ naan wax lu ñu neex def lu ñu neex boo liggéey ñu mucc. Loolu ku ko jàpp waru. Waaye li wér mooy sëriñ bi dafa am yoon wu mu rëdd ne ku bëgg a texe, ku bëgg a mucc ci ngay jaar. Yoon woowu nag boo ko xamul daa danga ca tege, doo ca tege. Moo tax gëstu mënta ñàkk. Moom sax waxal na boppam ne nabaxtukum ma an ala kaddin bada lii xabla aradan mu abada, maa ngi leen di yee ci ngeen xam ne ay coono yu feeñ laa jànkoonteel njëkk may dajeeg ngërëmal Yàlla. Sagam sëriñ bi moo sonn njëkk muy dajeeg ngërëm, kan mooy noppalu am ngërëm? Du am. Kon indil nañu ay téere, defaral nañu ak ay mag, njabootu boppam gi tàggat na leen bañ mel nañ war a mel. Nga xam ne bu dee xam-xam buñ war a xam ci fiqh, sëriñ bi baaxee nañu ko. Bu dee xam-xam bu ñu war a xam ci wàllu tawhiid, sëriñ bi baaxee nañu ko. Bu dee xam-xam bu ñu war a xam ci wàllu tasawuf, sëriñ bi baaxee nañu ko. Bu dee mag ñoo xam ne képp ku leen topp ñu tàggat la, tarbiya la, tarbiya la ba nga mel na nga war a mel, sëriñ bi defaral nañu mag ñoo xam ne ba bis Yàlla tey bii boo leen toppee ñu defar la, te lépp di texe, te lépp mi ngi sababoo ci demam bi ak jaayante gi jaayante diggante ak boromam ba ku ko topp mu defar la.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, li nga wax dëgg Yàlla loolu li nga wax firnde am na ci, ndax téere bi nga xam si moom la tuddee Cheikhul Khadim jaar jaar ak jàngale, li nga wax ni ci taalif mag ñi ak soññ yi, yooyu yëpp képp ku dem danga ko fekk, dana xam Cheikh Ahmadou Bamba lan moo tax muy waral màggal gi, waaye jànkonte yi nga xam si jot na ko am ci dëkk yi jot a jaar yooyu yëpp dana ko ci fekk. Muy lu am solo loo xam si wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi ñuy bàyyi xel, xam naa ni danañ ci gën a farluwaat, ndax livre boobu disponible na PDF bi. Képp koo xam si li ci gën a am solo mooy bind bi nga xam si làkk nga xam si moom la nàmp muy làkk wolof te la ko bind, muy doon lu am solo. Waaye sëñ bi li ñu bëgg a dikk yow mooy ci ñaareelu pàcc livre bi muy jàngale bi, tomb yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba daan na ko jàngal mag ñi, ndax daan na bind ci arab, daan na wax mag ñi ci ay tomb, daan na jëf ñu daan gis. Waaye tomb yi nga xam si ñi nga xam si dañoo àndal Cheikh Khadim te dégg ñu arab mu leen doon defal ay tomb, tomb yooyu tey lan lañ ci mën a jukki mu mën a jëriñ mbokk taalibe yi nga xam si ñoom leen di bàyyi xel?
Waaw, yooyu moom buñ mënoon dañuy jukki yëpp rek. Waaw, ndax sëriñ bi suñ borom li mu waxal boppam ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri daa nafin bilaa darari, loolu ni ko sëriñ bi doonee kéemaan la. Sëriñ bi léppam njariñ la. Léegi nag gàllankoor bi ci am mooy bëgg nañ sëñ bi, ñun taalibe bëgg nañ sëñ bi lool, wóoru nañ sëñ bi, doylu nañ sëñ bi, mais fan la ñuy jaar ba jariñu ci sëriñ bi dëgg dëgg jariñu, rawatina ci njàngaleem. Foofu la gàllankoor bu rëy rëy nekk, parce que sëriñ bi xam-xam bi nga xam ne moom lañ ko war a toppee, xam-xam bi nga xam ne moom la ñu yekkal ñu war koo jëriñoo, li ci ëpp ci làkku arab la ñu. Te làkku arab tey bu ñu nee màggal bi li fi ñëw mat na 4 millions wala 5 millions, mën nga ne pourcentage bu jéggi dayoo dégguñu arab. Waxuma la sax kenn ijji, buñ mënee lire arab bi, lire arab, xam arab bi lii moo ci ne. Taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam boo nekkoon lu nekk ci Masaalikul Jinaan mu mën la koo résumé, taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam boo nekkoon lu nekk ci Nahju Xadaayil Xaaj mu mën la koo résumé, lu nekk ci Xoqa mu mën la koo wax, lu nekk ci Jawhar wala Munawwir wala Munawwir ci téere xam-xam yooyu nga xam ne sëriñ bi daanaka ni taalibe war a doxee ci la ciy jàngale, néew na ku lu ko mën a leeral, te la ko sori bi dara du aw làkk rek. Loolu nag lañ ne kon jaadu na ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen xam-xam ñu xam làkku arab nañ ko yegg ci làkku wolof, ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ dégg wolof bu wér a wér ñu xam ne Sëriñ Tuubaa lii la jàngale. Buñ bëggee xam taalibe dëgg-dëgg ni muy doxee, sëriñ bi bind na ci Sifaatu Saadiqil Murid ñëpp ko dégg, waaye bëri na koo xam ne boo ko laajee lan la xamu ko, parce que arab la te déggul arab. Kon nag teg ko ci wolof ba wolofee xam ne lii mooy melo murid bi dëggal lii la. Sëriñ bi mat sëriñ nii lay mel. Sëriñ bi wax na ci ay yooni yooni yoon, waaye bëri na ñu ko xamul. La ko def mooy da ko waxoon ci arab te dégguñu arab. Kon indi ko ci wolof dana am solo. Tomb yooyu itam nga xam ne ci wolof la ko waxoon, wolof yu set, wolof yooyu bi ko sëñ bi wax fekkewuñ ko, kon ay mag ñoo koy bind.
Te mag ña alphabet bi nga xam ne moo jàppandi woon ci ñoom du alphabet français, alphabet arabe la woon. Kon tomb yee ñoom it dañ ko wëlbatiku sax bind ko ci làkku arab. Te gis nga arab ñu bare bare jàppandiwul ci ñoom. Am na koo xam ne mën naa lire xasida, boo ko joxee mu jàng ko, durus ko ba mokkal ko, waaye boo ko joxee arab boo xam ne wolofal la, mënu koo jàng, parce que wolofalu arab lu naqaree jàng. Boo gisee téere yi nga xam ne suñu Alaaji taalif na ko mu am solo lool ci tomb yi suñu daan tombal mag ñi, daanaka wolof la, waaye boo ko xoolee arab ci arab la jëfandikoo. Moo tax ñu néew a néew ñoo koy mën a yër, mën koy jariñ. Ñun nag Yàlla defal ñu ci tawfiix, waaw, ñu yër ko, gis ko, gis dayo bi ak solo si, ñu xalaat ni lii ëpp naa bàyyi ci arab bu ñu wolofal rek. Loolu moo nekkoon njëlbeenu li tax ñu yekk ko ci arafi latin li ñu war a bindee wolof, ba nga xam ne xam nga réew mi tubaab bi daa bari lu fi yàq lool. Parce que tey wolof sax buñ koy bind dañuy yàq rek, parce que alphabet bi ñu jàngal mooy alphabet français, alors que wolof boo koy bind ci bind bu jub alphabet latin ngay jëfandikoo. Gannaaw nag réew mi ci xam ABCD bari na, kon boo jëlee njàngaleem sëriñ bi ak tomb yam daan tombal mag ñi, yekk ko ci olof boo xam ne ñu bare bari miin nañ ko, damay ABC, koo ko jox mën na koo lire, SMS yi ak Facebook bi WhatsApp bi, tax na ñu bare bari ñu ngi jëfandikoo wolof di ci bind, war cee mën a jàng. Loolu bokk na ci li dimbali téere ba mu mën a tasaaroo bu baax a baax a baax. Moo tax dañoo jiital sax ñaari xët yoo xam ne li muy jàngale comment bien écrire le wolof, ba yow boo sëggee ci téere bi yaay xamal sa bopp ne sëriñ bi nee na nangam, sëriñ bi nee na nangam. Am na ci ñaar yoo xam ne dama koy faral di seet ba ñett sax. Li ma ci jublu mooy képp koo xam ne yër na ko mu mën laa sëriñ Tuubaa dafa wax ne àdduna loo fi gis lu mu rëy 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 sutura la, teraanga yowmal xiyaam la. Mu ne ku bëgg sutura àdduna dafay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira dafay nangoo jaamu Yàlla. Loolu yëpp dellusiwaat ci liñ tënkee yoon wi, samay ilmu naafi, amalu saalix, al adabul mardi, xam-xam bu am njëriñ, jëf joo xam ne jëf ju sell la ak teggin yuñ gërëm. Lii kum daje ci yow taalibe piira ngoog boo xam ne yaag sëñ bi fii, yaag sëñ bi fuñ jëm boo liggéey.